Bi après bi mu gagné 2019 ba dellu si waat, lan lañ ci wax après?
Dañ ne mënta bokk. Pourtant Ismaïla Madior Fall wax na leen ko, waxaat ko.
Ablaye Wade, opposition bi waxuloon amul droit def troisième mandat.
Mënta bokk Waaw, après.
Après mu génn, ñu gagné ko, mu génn réew mi, ñu ni pourtant amoon na droit, mais lii, mais là, mais lële. C'est politique bi daf ñuy.
Macky Sall moom juridiquement mënoon na bokk. Ah, naaj ba ñu dugg sax, baal leen ma de, je retire, je retire. Naaj ba ñu dugg parce que man coowal justice dama cay xajul daal. Naaj ba ñu dugg daal, tubarkàlla tubarkàlla. Ñu wax ci lutteur bi di Eumeu Sène. Lu doy waar nag la ñu nemmeeku ci yëfam mooy dañ ko lànkal ab licence. Du lànkal ko nag, ma préciser, c'est pas que CNG daf ko bañal licence, mais c'est juste règlement intérieur bu bees bi moo ko, wala boog règlement CNG laay bëgg a wax, maa ngi dem ci assemblée ba, moo tënkoon li ni mel ca jamonoy Alioune Sarr la, ci jamonoy Bira Sène ni quelque chose comme ça, du ci jamonoy Malick mi fi nekk, mais ci jamonoy Alioune Sall la woon, moo tënkoon règlement intérieur boobu. Mbër bu am 45 ans, soo bëggee bëriwaat plus wala nga am 3 ans yoo ciy tegaat, da ngay am certificat médical, da ngay saytu sa bopp ndax am nga feebar wala amuloo feebar boo xam ne mën na la tënk. Soo amee feebar bu la tënk nga wéyal liggéey bi, dañ lay baare ne la non merci. Bombardier yi bëri na daaw plus am na lu ëpp 45 ans, dafa jëli ji benn dossier médical am ca France, mais bi mu ñëwee CNG dañ ne ko dellul ca CNG ci ñi nga xam ne ñooy saytu li ni mel, ñu saytu la. Bi ñu ko saytoo dëggalal ko ne ko waaw, amul dara lu la baare ci wàll wi ngir nga mën a bëre. Donc Eumeu Sène nag loolu moo ko dal. Peut-être digganteem ak Ada Fass du am benn jafe-jafe bu ci am, mais problème bi gars yi di wax kay mooy à 45 ans amet ndax laajul Eumeu Sène bàyyi bëre wala yow bokkoo ci ñi koy wax, parce que ba léegi mu ngi ak forme te dafay neexal làmb ji moom Eumeu Sène.
Waaw, xam nga physiquement mbër mi moo lay gën a xam li yaramam di laaj ak yaramam li mu mën.
Waaw.
Un sportif déjà si xel la, c'est-à-dire sa xel bu nangoo d'habitude dina conditionner sa yaram ba mu nangu. Après travail bi ci des pour que physiquement nga taxaw, nga apte et tout, da nga koy def. Mais le cas de Eumeu.
Waaw.
Xam nga Eumeu, ma koy nuyu de passage, ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga Eumeu mbër la boo xam ne bindam moom ak Modou Lo dafa wuteeg yeneen mbër yi. Ba boo tamit boo amee seetlu, ñu baal ma, la plupart du temps, bon, génération bu bees bi miinu ma leen, mais en tout cas ñoom ñi ñu maaseel génération, boo leen di xool physiquement da ngay xam ne ñii entraînement yu naturel la ñuy def. Et loolu aussi bokk na li mën a indi longévité ci sa carrière. Maintenant centre de gravité bi mu yor moo koy permettre, c'est comme joueur bu gàtt, un Gana Gueye, un Messi. Mën nañ dem football peut-être ba 40 ans, 45 ans, ainsi de suite. C'est comme kaawu Eumeu, un tout petit peu Modou Lo, ñoom mën nañ loolu parce que ni leen Yàlla bindee la. Naa soo nekkee njool sama genre gi, sa poids dafay teel a sonal say tànk.
Waaw.
Te loolu lépp daf ciy jouer. Mais nag ni CNG taxawee, jàpp naa ne mooy lu jaadu. Mais est-ce que âge par rapport ak âge la sax? Parce que normalement balaa ñu lay jox licence pour nga apte pour def sport, médecin yi dañ ko war a firndeel.
Nga def Visite médicale.
Oui, ba ci nawetaan gu gën a ndaw. Joueurs yi dañuy am xaw ma lan nuñ ko tuddee, visite médicale bu ñu ko defee ba pare am na nu ñu tuddee kayit googu noonu pour mën a pratiquer.
Mais même à l'école, ah, pour nga def EPS.
Voilà.
Nga def visite médicale pour élève bi.
Donc pour man loolu c'est logique. Pourquoi mu war a indi polémique? Man moo ma jaax. Pour man c'est logique.
Bon, dafa bett ñu bari le fait que ñu ne Eumeu Sène xaj nañ ko, parce que titrage yi des fois tam day réerloo ñu bari. Loolu moo ci bett ñu bari quand même. Mais jàppoon ni war nañ koo mën a yokk sans pour autant que ñuy indi yenn complications yi, maanaam yokkal leen ba 48 ans, wala loolu dafa ëpp, parce que am moom mu ngi ci 45 ans moment bi.
Waaw, mais su fekkee aussi règlement bi dafa waxoon âge nangam nit dafa war a dem retraite.
Waaw.
Pour man règlement kenn du ko modifier comme li ñu doon wax léegi, taaye ko pour benn nit. Soo ko defee bu subaa nit bu demee ba 45 ans yaramam may ko mu continuer bëri, nooy defaat yokkalaat bu yàggee dindil règlement bi rek ku mënatul bàyyi. Mais jàpp naa ne bu fekkee règlement la moo fi ne, maîtriser wu ma ko, bu fekkee règlement la moo wax ne ku am âge nangam waratoo bëri. Kooku moom même médecin yi bu ñu ko waxee waratoo bëri, sinon ëllëg moo tax.
Waaw, na ci ñëpp yem rek. Waaw, ku ko mën a ku ko mënul, bu sa at tolloo noonu, mu ngi mel ni âge retraite. Bu ñu demee ba Alioune Badara mën a continuer liggéey jusqu'à 80 ans, ñu yokkal ko, bàyyi ko. Bu yàggee dafay compliqué. Waaw, dafay compliqué.
En fait, c'est pas un non catégorique aussi. Ah, dañ ko ni mu dem defi ay test médical pour xool ndax traîné wul yenn feebar yoo xam, parce que man je suis d'accord ak 45 ans yoo, parce que xam nga nit ki déjà à 40 ans rek, parfois da ngay commencer di am say yax di ruux, xam nga, yaay comprendre, di am ay feebar yoo xam ni commencer di essouffler. Mais Eumeu dafa am loo xamante ni lu am solo la en tant que mbër, moom mu wax ko, c'est-à-dire Eumeu mosoo ko dégg ci koo xam ne tamit dafay jël ay anabolisants, il prend des choses yoo xam ne dafay changer forme am, yokk maasam wala wàññi ko. Eumeu dafa mës a naturel, dafa am hygiène de vie. C'est comme Bombardier. Man Bombardier, son dernier combat ak Balla Gaye, dama dem stade ma seetaan ko, tribune fi ma toog dafa jege ak ñu mbëri fi nekk, mais tu vois Bombardier, tu vois sa peau, élasticité peau bi, tu sens nettement que dafa mel ni Bombardier moo gën a nekk xale, yaramam moo gën a ferme yaramu Balla Gaye, tu le sens. Et Bombardier bëri na ba plus de 45 ans, dafa indi ay les tests médicaux là yi nga xam ni moom lañ lay wax que traîné woo benn feebar, parce que mën nga am des maladies respiratoires, ay asthme mën na laa dab, lu ne mën na la dab. Donc c'est mieux ñu tester loolu ba pare xool ko balaa ngay bëre au-delà de 45 ans. C'est un risque, yaa ngi jëm mag. 50 ans quand même, c'est un demi-siècle. C'est un demi-siècle. Suñu âge ñu ngi, suñu yax yi mi ngi ruux. Suma quatrième étage yi, suma accès man damay appat, te j'ai jamais, non, musuma rëy. Man musuma nekk nit boo xam ne dama am poids bu ngande, te dama maa ngi ruux, yax yi mi ngi ruux, maa ngi appat ak yeneen ak yeneen.
Jigéen moom souvent yi ngeen di daj la lu bari ci wàllu njurum doom ak yi ci aju, xëy na moo leen di xaw a gàllankoor un peu.
Ñu teel a fënax.
Waaw, mais nag ci kaw am na ñoo xam ne duñ bàyyi seen bopp nag, ñoom dañuy continuer.
Ça c'est vrai, surtout avec le sport là.
Waaw, di xaw a pratiquer sport, di am benn régime boo xam ne da nga koy jéem a def. Ba tey buñ desee ci wàllu sport ak wàllu li ñuy tuddee simol yi ci xew, amet maître Bamba Cissé dafa am benn méthode bu mu bëgg a appliquer. Xaw ma ndax solution la wala dafay gën a aggraver les choses. Moment bi nag ñu ngi traqué ñi doon def simol ci week-end bi passé. Am na ay lutteurs yu ñu ci teg loxo, seeni coach, seeni staff, ñu bari teg nañ leen ci loxo parce que dañoo jàpp ne ñooñu dañ caa impliqué. Léegi suñu ñëwee ci wàllu simol yi nga xam ne keroog ci la ñu agressé ku ci mel ni Mati Sarr Niang, ba gaañ ko ci, nangu iPhone am ak yi ni mel, ba nanguwaale pochette boo xam ne je crois defoon na xaalis 10,000 la wax xooma ak yi ni mel. Waaw, léegi moo tax ministre bi moom itam taxaw na temm, nee na ci délinquance bi ci réew mi, financer ordre public bi. Loolu solution la? Ku ñu jàpp, amende la, xaalis bu takku, ñu delloowaat ko ci lu mën a indiwaat ordre public, su ko defee délinquance wàññeeku. Est-ce que loolu solution bu baax la, Ahmed?
C'est que boobu léegi nag mu ngi xaw ma lan nu ñu koy waxee, raxas ambulant yi, raxas di yooyu yëpp, ma ànd ceeg moom. Cette fois-ci. C'est-à-dire un ministre de l'Intérieur, il est en grande partie le garant de la sécurité intérieure. En fait, man li ma doon xaar mu ne loolu dootul amati, on va prendre notre disposition, toutes nos dispositions pour que loolu dootul amati. Waaye bu amee diw laay sanctionné. Kon yow paree ko pour dakkal ko. Lii moo ma tiital. Ça day bàyyi ba ay nit sumol, ba gor ay nit, ba gaañ ay nit, ba jël yëfi nit ba pare muy wër ki muy sanctionné. Ma yaakaar ne daa war a fexe ba kenn du defati loolu.
Ah, mais loolu bokk na ci nag.
Xam nga li moo tax ma naan la il faut psychologue ñëw xool ma ndax man ça va. Bu may déglu ñii, est-ce man dama naan est-ce que man mii ça va man.
Mais nag lii mu def nii solution la ci solution yi ngay xaar.
Non, en fait nan laa la ko mën a expliquer, Alioune Badara? Robinet bi mu ngi xelli, ñun ñëpp ñu ngi fii gis robinet bi di xelli. Mais est-ce que dañuy jóg dugg ci régie bi di wër entre Amina, Ndeye Fatou ak seen kan moo tax robinet bi di xelli? Ci moment boobu robinet baa ngi continuer di xelli, wala yàq na ndox, def na dégâts ba facture bi dina cher ba pare, mais duñ ko tëj ba dootul xelli. Boo ko tëjee ba dootul xelli, amaana sax ci moment bi nga koy tëj di nga gis ay empreinte sax yu lay woon ne diw la woon. Exemple, maanaam buñ ko bu ñu fexee ba dootul am, Ñi ko doon jéem ba ñu jàpp leen, mais réglé nga problème bi, dootoo wërati kan mooy coupable. Lii ma la wax benn la, dañoo guma ci beneen bi de. Beneen bi xam nga mooy ban?
Mooy waan?
Un Balla Gaye, un Modou Lo, un Eumeu Sène, un Ama Baldé, jouru combat wam ak waa écurie nga yaakaar ne tal nañ si moom, mais ñooñu ñu ngi seen activité, fexe nu ñuy daanee, ñu ngi seen i débat déeb, ñu ngi seen i entraînement, ñu ngi ci noonu. Maintenant un supporter bu jógee fële Sébikotane, def suñu gan, ñëw Technopole, dóor suñu simol, ñu ne ñun supporteru Modou Lo lañu woon, Modou Lo la ñuy sanctionné. C'est-à-dire lii logique na tamit.
Kon waruñu sanctionner mbër.
Mais mbër mi lu si yoonam bu sanctionné di am, xam ku ñu war a sanctionné. Ministre de l'intérieur bi xoolee ba loolu am,